Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu bindub tafsir. Tey ñu ànd ak yéen ak suratul fiil, muy saar woo xam ne sunu boroom tabaraka wa taala ba tey mi ngi ci ñax waa Quraysh, waaye tamit di ci wane yërmandeem ak kattanam ak di ci jàngale it tawxiid bu baax a baax. Saar wi li sababas ak wàccam, sunu boroom mi ngi xabaar ki nga xam ne mooy Abrahata ak ña mu àndaloon, armeem ba mu àndaloon, muy armée boo xam ne ay ñay lañ jëfandikoo woon ak seeni ngànnaay. La leen taxoon a jóg mooy ñëw ngir màbb si kaaba gi, kaaba gi nga xam ne mooy albaytul atiq, nga xam ne moom la sunu maam Ibrahima tabaxoon foofu ca Màkka, te jullit ñi di ko aj ci jamono ji. Kaaba googee moom la Abrahata jógoon ngir màbb si ko. Ci jamono jooju nag, bi ñu waajee ba ànd ak seeni ñay ba jub si kaaba gi, la sunu boroom dal di yebal ay picc yoo xam ne dañoo yor ay xeer yu sew ruuj ba noppi tàng jër. Xeer wu nekk ñu bind ci turu kañ ko war a dóor, ngir buñ ko dóoree mu daal di koy rey, daal di koy faagaagal. Noonu la sunu boroom daal di sooyele seeni pexe ba nga xamante ne lañ jublu woon a def ca kaaba ga jotul sotti. Kon lii mooy saaru alam tara, sunu boroom di ci xamal yonente bi salaa sallam nam jëflante woon ak boroom ñay ya. At moom nga xam ne ci la loolu am, wax nañu ne ci la sallallahu alayhi wa sallam juddu, ngir kon loolu sunu boroom doon ci wane it ne am na kuy ñëw koo xam ne moom lay waajal ci jëf jooju nga xam ne moom la jëf, noonu la jëflanteeg boroom ñay ya. Kon ñu ñëw na ci tafsir bi. Bismillahi rrahmani rrahim. Alam tara kayfa facala rabbuka bi ashaabil fiil. Alam yajcal kaydahum fi tadlil. Wa arsala calayhim tayran ababil tarmihim bihijaaratin min sijjiil fajacalahum kacasfin makuul. Sunu boroom tabaraka wa taala mu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alam tara, ndax gisoo yow yonente bi, ndax xamuloo. Mu ne ko kayfa faala rabbuka, naka la sa boroom def nan bi ashaabil fiil, ca woroom ñayya, ña nga xam ne ñoo yoroon ñayya. Ndax gis nga sa boroom ni mu jëflantee ñoom ci alag leen, ci toroxal leen. Ña yoroon ñayya mooy ñan? Ka ko jiite mooy Abrahata alxabashi. Mu yoroon armée bu rëy rëy boo xam ne ma ngi ca dajale woon waa Éthiopie ak waa Yaman, jiite armée ba, ñu yor ay ñay nag dëgmal si kaaba gi. Sun boroom nee na alam tara, ndax xamuloo yow yonente bi saa sallam, kayfa faala, naka la jëflante rabbuka sa boroom bi ashaabil fiili, ca boroom ñay ya. Mu ne ko alam yaj'al, ndax defu leen, ndax deful kaydahum seen pexe yooye ñu doon fexe, pexe ya moo doon màbb ci kaaba ga, ndax deful seen pexe na moom suñu boroom fii tadliil, ci ay neen, pexe ma daal di sànku. Wa arsala, mu yónni alayhim ci ñoom tayran, mboolooy picc yu baree baree bari, ababil, yu tàqalikoo seddalikoo, ñiy jaare nii, ñiy jaare nee. Wa arsala alayhim, mu yónni ca ñoom tayran ay picc, ababila, yu tàqalikoo, ñi jaar nii, ñi jaar nee, ñu toflante daal di dëgmal armée ba. Tarmihim, ña nga leen di sànni bi hijaaratin, ci ay doj, min si jiilin, doj yoo xam ne yu sew ruuj lay doon, waaye tàng jër, jóge ci sawaraw si jiil. Doj wu nekk ñu bind ca turu kañ ko war a dóor. Bañ leen ko sànnee, fa jaalahum, ñu def leen Ka asfin, mu mel ne cuq woo xam dañoo génnee fepp wa. Ka asfin, mu mel ne ay xott yoo xam ne makulin, yu ñu lekk la. Feppi dugub yi nga xam ne dañoo génnee fepp wa bàyyi fa cuq wa, nga xam ne aw xott fa des, wala xeetu fruit boo xam ne dañoo génnee ñam wa lekk ko bàyyi fa xott ya, noonee la ñu def ñooñee nga xam ne ñoo ñëwoon ne dañuy màbb ci Kaaba ga, ba leen piccee sànnee xeer yu tàng ya, noona lañ mujj mel. Ñoom ñëpp daal di na lareet dee ba jeex takk, ñoom ñëpp mu mel ne ay xott. Kon lii mooy firim suuratu Alam Tara. Sunu boroom di ci wane nag kattanam ak yërmandeem, waaye tamit di ci wane yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mi ngi waaj ñëw ci jamono, ndax at moom mi nga xam ne ci la loolu xew, ci la yonent sallallahu alayhi wasallam juddu. Kon loolu bokk ci ay irhaasaatam yi nga xam ne da ci yëgle ne am na yonente buy bëgg a ñëw. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ci ñi nga xam ne dañuy topp yonente boobu, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bokk ci ñi ko gëm, waaye di ko topp ba faatu ci. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.